Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw tey si xadis bi nga xam ne, maanaam si jotaay bi nga xam ne moom moo tudd benn xadis ci ay minute yu gàtt. Tey nag xadis bi ñuy indi, xadis Abu Zar radiallahu anhu, muy wax mu ne Yonent bi sallam nee na: man qaama maa al imaami xatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu layla. Xadis bi Abu Dawud, Tirmizi, Ibnu Maaja solo nañ ko, Albani wéral na ko. Sang bi sallam di wax si xadis bi mu ne képp koo xam ne dangaa julli si ginnaaw imaam, tàmbale fu mu tàmbalee ba keroog mu selmal, maanaam ñibbi woo, naafil woo ñeenti rakka rek nga ñibbi, waaye dangaa naafil ba nga jeexal tàkk ànd ak moom, su julli safa witr nga julli safa witr, boobaa na nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dina la bindal ne julli nga guddi gi yëpp, julli nga guddi gi yëpp. Kon bul nekk ko xam ne da ngay yekkamti. Yow bi ginnaaw bi nga xamee ne ñoo nga julli gee te imam bi toog ngir julli ay naafilem, na nga ànd ak moom. Soo demee ba ànd ak moom ba julli ba pare, léegi mu jóg ngir julli safa witr, na nga jóg itam nga ànd ak moom julli safa witr. Mais fekk ne da nga am yéene julli soo ñibbee sa kër wala dem si beneen jàkka nga julli, donte jóg na julli safa witr, na nga ànd ak moom. Mais su demee ba mu selmal, yow na nga indi benn rakka ngir nga nekk koo xam ne du nekk safa witr ci yow, bi maanaam du nekk witr si yow. Am loo xam ne ñenn si nit ñi dañ koy def te moom mooy njumte boo xam ne maanaam nekkul lu jaadu ngir nga am ngeneel bi nga xam ne moom la ñuy wax si hadis bi, te moom mooy nga julli si ginnaaw imaam ba selmal, mu mel nii julli nga guddi gi yëpp. Mooy ne ñenn ñi dañuy ànd ak imaam, ñu julli ak ñu jullendoo ak moom ba ñu jeexal, mu des safa witr. Comme que ñoom dañu am yéene julli seen kër wala julli si beneen place, dañuy toxu ñu bàyyi ko, duñ julli safa witr ànd ak moom. Te loolu njumte la, maanaam dangaa war a julli safa witr ànd ak moom. Léegi comme que yow dangaa am yéene ngir julli ji feneen, moom su demee ba selmal si ñetti rakkaam, na nga indi benn rakka ngir nga bañ a nekk koo xam ne dangaa witr, ndax julli bi nga xam ne mu ngi lay xaar sa kër wala si beneen jàkka. Loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Donte nag beneen bi soo ko defee dagan na, waaye booba doo am ngëneel bii, ndaxte yow defoo li sang bi wax sallallahu alayhi wasallam, moom mooy nga julli doog imam bi ba keroog mu pare. Te yow dangaa julli ba muy waaj a pare nga dem bàyyi ko. Te sang bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne balaa ngay am ngëneel bi da ngay jullendoo ak imam bi ba mu jeexal, ba mu pare li nga xam ne mooy julli bi. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Hadis bi nag boo xam ne itam dalee soññi si yittewoo julli guddi yi, julli naafila yi, nga yittewoo ko bu baax a baax, ut si ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala, yittewoo ko mu jaral la si temps bi, mu jaral la itam si tànn imam bi, mu jaral la itam si place bi nga xam ne foofu ngay jullee. Ndaxte kat sa ngëneel la, si weeru ngëneel lañ nekk, weeru tiyaaba lañ nekk. Bul nekk koo xam ne da ngay sagganee chance yu mag yi nga xam ne dañuy yëkkati say daraja, dañuy baaxal say jëf, di tax borom subhanahu wa taala gërëm la. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu nga xam ne def ñuy gërëm, incha allah. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.